Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare. Comme ni ma leen ko waxee woon keroog rek, dem nañ ba Kaolack seeti ki nga xamante ne moom mooy Plaqué, adversaire u Ndandi Fall. Dégg ngeen wax yi nga xamante ne nag moom la ko wax moom adversaire, mu ngi nuy toog, ñu ñëw fekk ko fii Grand Yoff, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi ak waajtaay bi, ndax yaakaar naa ne dimanche moom soreetul. Ndandi, maa ngi lay nuyu bu baax di la
Waaw Lamine, ñu ngi lay nuyu di la fay, di la jox sa wàccu waay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waaju, di gërëm waa Grand Zone 7B, surtout ma Arafat, surtout ma sama waa koñ, di leen bëggee bu baax, di leen ziar bu baax, di leen woo si combat bi dimanche incha Allah, te am nañ yaakaar dinañ dem indi leen ndam incha Allah.
Le 14 la dimanche bii di ñëw fële ci Kaolack nga war a bëri ak Plaqué. Ndax xam nga Plaqué bi ngay waaj a bëri?
Waaw, Plaqué wax dëgg neex Yàlla xaw ma ko, xaw ma ko, dégg naa ko, ndaanaan la, ndaanaan la nag, xaw ma ko nag, maanaam man loolu jaaxalu ma, ndax kuy bëri ay mbapat di bëri façon mbër bu nekk, loolu jaaxal la quoi, man fa laa ko teg waaw.
Mais mosul seetaan benn combat moom tamit?
Non, mosuma seetaan benn combat wax dëgg neex. Moom nag am na sens seetaan samay combat, maa ngi koy dégg si vidéo mi ne seetaan na samay combat si yu ma ñàkk. Waaw, loolu na ko teg foofu rek ba làmb ja incha Allah.
Loolu est-ce que nekkul risque fi nga toll ci làmb ak li fi ñi nga jot a bëreel ñëpp, ngay dem bay bëree ak adversaire boo xamante ne xamoo ko, combat am sax mosoo ko?
Non, làmb ji amul risque, ndax man benn instant dama daan takk sama ngemb dem di mbapati ko, amul risque si man. Damay takk sama ngemb dem si àll bi di bëre ji, di bëre mbër boo xam ne xaw ma ko, comme amul risque si man, fa laa ko teg quoi.
Mais mbapat ak bëre door du benn de.
Waaw, mbapat ak bëre door duñ benn. Man instant yi man dama jàpp ne expérience mba arène maa ko ëpp man. Waaw, fa laa ko teg.
Sa expérience nga bëgg a utiliser ba am ndam ci kaw.
Sama expérience laa koy jaay ba am ndam sama kaw ci kawam.
Moom nag nee na bëri na ay combat yu baree bare bëri dóor, ñi mu dóor leen ñu wàcc, ñi mu jàngal leen bëre, te yow nag da ngay ñëw bokk ci lim.
Day nax boobam rek, dimanche soreetul, mi ngi wër di wax rek, wan dimanche soreetul, dimanche moom soreetul. Wax waruñu, jëf rek a ñu war. Waaw, fu ñu toll ñun wax bu bare waruñu, jëf rek moo ñu war, nëbbatul liggéey, jëf moo ñu war quoi waaw.
Naka nga waajale combat bi par rapport ak fi nga jóge?
Waaw, waaj bu metti, changé sama lépp laa changé, entraînement beeg lépp. Boo xoolee lëlu naa, kenn gisatuma si fenn, nekkaat sama mbir, waaj sama combat, fonk combat bi trop, dama ko fonk trop. Soo ma xoolee xam ne fonk naa ko, daj naa si ay coono yu métti, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam si combat bi incha Allah. Waaw, loolu laa ñaan Yàlla.
Nan nga nar a aborder combat bi, xeex bu metti wala bëre?
Waaye combat bi moom, ndax lu ma jàngi woon laay wane, muy xeex laa jàngeen moom laay wane. Moom nag bërikat la, xam naa ni songu lay waaj, waaye bés bu songee li mu fay fekk moom ma jaax, ndax moom am na ñu ma jaay kasetam mooy day song, maa ngi koy xaar nag bu songee lu mu fay fekk moom na ko sóoraale.
Njool muy song wóorul de.
Bu songee lu mu fay fekk ba mu song, bu songee ay bëñam dinañ wat. Waaw, baax na, maa ngi koy xaar rek bu mu song.
Xanaa da ngaa bëggul mu song la moo tax nga koy jéem a napp.
Non, moom loolu la mën. Ar bi nee na prix mu buub si la, loolu lañ ma wax, te bis bu ko jéemee dootu ko nettali, dootul yëy yàpp, yàpp dootu ko yëy. Barki Baye Laay Seydi.
Laaj naa ko nag, ma ne ko Ndandi Fall ak fi mu nekk ci làmb nii, nekk ci ay contre performance, jëlul combat bi pour daanu, waaye moom nee na moom jàpp na ne bu nekkee combat bii rek la, da ngay continuer ci sa série de dem.
Ama nekk sa dëkk moom di wax dafa yomb, nekk si dëkk man làmb ji jox naa ko lépp, na jël wax beeg bàkku beeg lépp, na ko jël téye ko bañ dugg ci biir géew gi, fa laa koy xaar.
Bu duggee ci biir géew bi.
Waaw, ku nekk wane li nga mën si biir géew gi, lépp dana leer, ndax man maay fekk jox naa ko lépp, na jël lépp, na jël bàkku beeg wax beeg bëre kii beeg, wax bëre bi moom maay borom, bëre bi sax mën naa ko wax, xeex bi moom maay borom.
Kon yow da ngaa nar a xeex ci combat?
Damay xeex ak moom ba mu yëg ni xeex ak nag moom, na waaj bu baax si loolu.
Da ngay teg xel rek bëgg mu ñëw xeex nga.
Lamine, yaa ngi làmb ji dina leer nañ incha Allah. Yaa ngi làmb di jégalu na promoteur bi bu baax a baax. Waaw, yaa ngi làmb ji, loolu dina leer nañ. Waaw, dina leer nañ. Waat bi soufflé dana xam ne lépp dëgg la, lu mu waaj doyul. Waaw.
Ko nar a fekki dóor ko.
Arbitre ne prix maa ngi si kawam, météo day tàkk. Combat bi foog météo yi tàkk, ndax moom dafa bëri wax. Comme dëkkam la, balaa muy xalaat foog mu dóor ko ay météo yi taf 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 mu seet la leen. Waaw.
Comme ni ma ko waxee, jafe-jafe mën nañ ko tuddee jafe-jafe, parce que tamit boo bëree ay deux combats wala trois combats ñàkk ko, loolu mën nañ ko tuddee jafe-jafe.
Moralement, mentalement, est-ce que loolu noonu amul lu muy def?
Non, wax dëgg neex Yàlla, nekk naa si ay jafe-jafe. Loolu du ma ko tuddee jafe, man damay tuddee mbër bu wuti la ñàkk. Man amul lu ma yenu si làmb, ndax man bu doon sax da nga ñàkk ay nit à la man ñu ma nekkoon ba léegi maa ñi ngi ànd ak man, gëm ma si loolu. Comme nag waruma def benn erreur, ñaan Yàlla loolu jóge fi rek, ma nekk sama nekk lu nekk sama kanam ma seeti ko. Man loolu laa fa laa teg làmb. Ay xale lañ, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Xam nga jaam day nangu dogal. Man fa laa ko teg. Yàlla moo ma doon may, moo ma xañ, kenn xañu ma loolu suñu borom. Xam nga di ñaan Yàlla nag combat bi ma jëm, Yàlla may ma si ndam, fa laa ko teg waaw.
Est-ce que tiré nga ay leçon ci li la doon xañ?
Waaw, tiré nañ ci leçon, jàng nañ ci, changé melokaan fu ñu doon entraîné, ñu changé ko, jàngaat lu bëri, waajaat lu bëri, loolu yëpp def nañ ko ah waaw.
Loolu yëpp def ngeen ko. Yaa ko doon wax sax nga ne yaa ngi jégalu promoteur, parce que gis nañ ni keroog waroon nga ñëw ci face à face bi, ñëwoo. Yéen daal waa Grand Yoff mbooloo ni ngeen fi bëgg a nekk mooy moom promoteur yi, moom reporter yi, moom amateur yi, te kenn du wax.
Non, promoteur bi, wax dëgg neex Yàlla, ku la jox avance am, wax dëgg neex am amel nga ko mérite. Ñu ngi koy jéggalu nag bu baax a baax. Signature bi loo ko ñëwuñu du suñ coobarte. Xam nga buñ sañoon ñu ñëw, dañ dem ba si biir am lu ñu tënk rek moo tax ñëwuñu quoi. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Xam nga buñ sañoon mu ñëw ba dem nañu effort ba yónnee nit, bëggoon nañ ñëw, Yàlla dogalu ko quoi. Ñu ngi koy jéggalu. Ñun waa Grand Mbooloo meluñu noonu. Grand Mbooloo toujours dañuy defar làmb, lu mu metti metti dañuy defar. Am na nag ay erreur mënul ñàkk ci Grand Mbooloo, wante nag dañuy defar chaque jour. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax si ñàkk ñëw bi quoi waaw. Ñu ngi.
Waaye du sa sago.
Du sama sago quoi. Bu ma sañoon damay teew Kaolack, ñëw bége, woo samay supporter, waaye Yàlla nag moo dogalul woon loolu quoi, sama ñëw waaw.
Waaye nee na luy woon nga oto ba pare.
Waaw, léegi woon nañu oto ba pare, waajoon nañ ko lépp. Waaw, dañ dem ba si biir am gàllankoor rek, loolu la quoi. Ñu ngi jégaluwaat promoteur bu baax a baax. Ak supporter ñu ngi leen di jégalu.
Ak supporter. Mais dimanche nan nga nar a ñëwee? Nga ñëw dëkku jàmbur, mu nar la fa ëpp mbooloo, nan nga nar a ñëwee? Xanaa ga ah déet, moo dëkku jàmbur.
Non, man damay yeb oto yóbbu fa. As si as maa ngi ko si woo bu baax a baax, as bu Kaolack, as production, maa ngi koy woo bu baax. Léegi-léegi lañ déggante, xam nga mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Kaolack la dëkk. Bu ma ko woowee, waa Kaolack xam nañ ko bu baax, ak sama doomu ndey bàyyi góor, Kaolack la dëkk. Xam nga sama waa koñ tamit dañuy dem. Comme man amuma lu may tiit ci moom, du ma fopp benn supporter man wóolu.
Kaolack daal doo fa gan.
Du ma fa gande moom, na xam loolu nag. Kaolack du ma fa gan, dama ko miin bu baax. Waaw, na xam loolu bu baax waaw.
Noo gisee lamb ji temps yi? Dafa mel ni dox na de.
Waaw, lamb ji mi ngi tane. Feebar bi mi ngi xaw wàññeeku. Lamb ji daa feebaroon, mi ngi xaw wàññeeku. Maa ngi koy wax sax, lamb ji daa feebar. Feebar bi moo waral mbëri avance bu jot dañ koy jël ndax feebar, ndax munoo toog bëréwoo, dafa metti, ndax promoteurs yi amuñu jàppale, amul sponsor, amul dara, dañuy taqale di ci def. Comme il est temps nag pour état bi jàppale leen quoi, ndax làmb ji soqaliku. Ñun mbëri ay ndaw lañ te bëgg nañoo bëre. Politiciens yi bu xoolee instant bi ñu ngi wër mbëri di wër di seet ku dem, te bu élection yi jeexee dootuñu leen gis. Il est temps ñu jàppale làmb quoi, ndax làmb dafa soxla jàppale, ndax ay jeunes fi nekk di ñafe bàyyi seen lépp ngir làmb. Comme il est temps ñu jàppale promoteurs yi, jàppale mbëri quoi.
Comme ni nga ko waxee sànq, instant bi élection bi moo ngi ñëw, mbër yi am na ci ñoo xamante ni jege nañ ñi nga xamante ne ay candidat lañ. Loo leen di wax pour dégg ci yéen yi ak exploité yi nga xamante ne politiciens yi dañ leen koy exploité, la nga leen?
Waaw, mbër yi nañu xam seen bopp, xam ne carrément ñu xam ne ñun moom ñoom ñooy su ñoo jëm élection, suñu ay doomu ndey lañ ñun ñëpp. Bu kenn noonu ak sa benn doomu ndey, nañ ko def si jàmm, fair play, que le meilleur gagne. Bu benn mbër, benn politicien jaral ngay xeex say supporter baa ngay xeex say dëkkandoo. Képp ku ko def di nga ko gis, mbër bu ko def di nga ko gis, ndax politiciens yi seen bopp rek lañ fi nekkal quoi. Seen bopp bu jeexee jeex na. Comme nag ñun nañ nekk nit, ñun bëri toujours ñu bañ ñu dégg si lu loo xam ne ay safaan la quoi. Man loolu yaa ñaax sama mbokku mbëri bu baax, surtout waa Grand Yoff. Grand Yoff nag mbëri nañu moytu bu baax a baax, ndax Grand Yoff waaw xat na xat bu la xam ne bépp politicien suñu ay xarit lañ, suñu doomu ndey lañ. Ñu bañ a xuloog suñuy supporter, nañu moytu loolu bu baax a baax. Grand Yoff, mbëru Grand Yoff laay waxal nag, nañu moytu loolu bu baax waaw.
Marché yi xew ci dëkk bi nag démb de xawoon naa yëngu de, man gis-gis nga ci am?
Waaw, man gis-gis moo si am daal, bu ma sañoon état bi nañuy wàññi tuuti affaire yi. Bu ñu amee ku nga xam ne nañ ko bàyyi mu dem quoi, ñu bañ ko téye di yëngal dëkk bi. Dëkk bi bu yëngoo baaxul si ñun, doo xëy doo dem fenn. Ñu bëri dañuy bëgg liggéey, duñ mën a liggéey, tax day metti tamit quoi. État bi nañ ci bàyyi xel. Saa bu ñu convoqué kenn, nañ ko bàyyi mu dem. Suñ ko bàyyee mu dem na jàmm day am, nañ ko gunge mu dem. Man loolu laa gis quoi waaw.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, di tàggatoo, di woowaat sa carrément samay supporter bu baax, Grand Yoff zone 7B yëpp, di woo sama gars yi ñoom Mohamed, di woo ñoom Mboura, ñoom Ibrahima Ndaw, ñoom Baye Tafa, ñoom Malick. Gars yi maa ngi leen di woo, di woo waa Grand Yoff yëpp, di woo nag monsieur le maire. Monsieur le maire maa ngi koy woo si combat bi baax a baax.
Ablaye Diop, Diop social, maa ngi koy woo si combat bi. Badara Kebe, maa ngi lay woo, gis naa ñëw nga, macha Allah, maa ngi lay woowaat ci combat. Président écurie Grand Mbolo, di woo ñoom Issa Dieng, ñoom bëgg fàllu écurie Grand Mbolo yëpp, ñu ngi leen di woo ci combat bi bu baax. Angel, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko wax gërëm naa ko bu baax. Angel Fall, maa ngi koy gërëm bu baax. Adama Faye, maa ngi koy woo, mosoo ñëw nag, mosoo ñëw. Cheikh Bakhoum, mosoo ñëw. Cheikh Bakhoum, mosoo ñëw, maa ngi leen di xaar. Gora Sarr nag, mention spéciale quoi, moom guddeeg bëccëg mi ngi jàpp samay mbir, moom aw ma fayam quoi. Xam nga Mora Cissé, yow tamit mosoo ñëw, mosoo ñëw te xoolal doomu Grand Yoff nga, ñu doomu Grand Yoff lañ. Soo ñëwee baax na, boo ñëwul nag mosoo ñëw. Fa laa amoon lu may wax. Waaw, di gërëm nag waa Waalo, sama waa dëkk Waalo, mbaan jagle téeméer ndomb jàmm gën yëpp, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Xam nga dina wax ñaan ma ci combat bi, waaw.
Aywa, loo ci yokk yow?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Grand Yoff mbooloo, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne tey yaa ngi supporté Ndandi Fall, maa ngi lay bëggee di la nuyu. Ah Lamine, man Kaolack laa dëkk, maa ngi woo waa Kaolack yëpp. Man la Cheikh Fall, ñu gën maa xamee ci Baye Góor. Képp koo xam ne Kaolack nga dëkk rek, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ma si combat bi. Ndandi Fall dafay bu rek plaqué. Di woo Ablaye Diop, di woo Modou Diop, sama grand frère, Ami Diop, Assi Diop, sama doomu ndey, sama mag yi, sama yaay. Di woo As Production, sama doomu ndey, ñoo fowandoo, màggandoo, yarandoo. Lu ma ko wax defal ma, daf ma koy defal. Si combat bi digg na ma dana jàppale Ndandi te incha Allah dana ko yóbbu Ndandi jàpp daan. Woo naa képp koo xam ne yaa ngi Kaolack rek di ma soutenir, bàyyiwuma kenn, na ma ñëpp jàppale, ah, parce que vraiment sama doomu ndey moo fa ñëw, day bëre, day jàpp, day daan, incha Allah. Yàlla na Yàlla may ndam. Woo naa waa Grand, waa Kaolack yëpp daal, Kaolack yëpp laay woo, bàyyiwuma kenn. Merci beaucoup.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.